Nga jéggi ni Pape Cheikh Diallo, idole de toute une génération, moom ak yeneen 11 personnes dañ leen a teg loxo ci wàllum góor jigéen. Non, ban sentiment nga am?
Wallaahi, man sànq ba may ñëw laa ko yëg, te dama ne bëgguma koo dégg, bëgguma koo gëm, ndax li tax loolu dañoo nekk ci sujet bu complexe, te ki ñuy wax dafa nekk koo xam te ne référence la ci biir audiovisuel. Mu nekk koo xam te ne nit ñi dañ koo naw. Pape, lu mu def mu neex ñu, même bu def loo xam te ne neexuñu sax, dañ koy accepter parce que dañ koo bëgg. Affaire yooyu nag, wax dëgg Yàlla, man ba tey nii gëwuma ko daal. Mais bu dee lu am la tamit, dama ci am mbetteel, ndax Pape Cheikh Diallo dañ am fuñ koy xaar, mais dañ koo xaarul ci fii. Wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg la, am naa ci mbetteel. Bu dee dëgg te ñaan ma Yàlla sax mu doon dëgg, wallaahi, parce que tamit day nekk koo xam te ne nit koo xam te ne man dama koo bëgg. Wallaahi azim, Pape Cheikh, ba ma amee problème ak waa TFM, dama waxoon du ma seetaan sax TFM. Wallaahi, ba mu ñëwaatee dama am amaat envie parce que dama koo bëgg. Wallaahi azim, moo tax bett na ma daal, bett na ma, waaw, bett.
Gis nañ ci ay publication, police également moo ko publier ay lubrifiant, maanaam ay protect lañ ko mën a tuddee, ak ay produits yoo xamante ni dañ ko doon utiliser, ba am na ay xale yoo xamante ni sax dañu am li nga xam mooy VIH sida. Am na ñoo xam suba la ñuy xam ndax feebar bi dal na leen.
D'accord, feebar boobu moom dafa nekk feebar boo xamante ne ñun depuis enfance dañ koy jàng, muy sida. Mu nekk maladie boo xamante ne daal ñun nañ koy dégg rek. Waaw, en tout cas daal muy ñooñu noonu ñi ñuy wax ba cité ci turu Pape Cheikh Diallo, kii boobu daal nu mu tudd, feebar boobu daal, waa sida boobu noonu daal, Yàlla bu mu nekk ci moom, loolu rek lañ koy ñaanal. Parce que tamit réew mi dafa nekk benn réew boo xamante ni moom am na loo xamante ne boo ci déggee ay ñeneen du la bett, mais turu Pape Cheikh Diallo buñ ci cité, man moom ma xaw a bett, parce que da ngay dégg bu njëkk ba nit ñi dañ ko doon takkal étiquette boobu, te pourtant ñun ñëpp ñoo ko taan défendre. Mën naa cité benn tur ku ci mel ni suñu papa Kouthia. Amoon na ay vidéo yoo xamante ni ay audio yu doon circuler bañ tudd ci turu Pape Cheikh Diallo, ñun ñëpp dañ ko doon défendre. Tey Père Kouthia def na fi lu ne, ñun xale lañ ko xamee woon tay yu bëree bëri, ba tey mu doon bégal ba mu ko defee. Pourtant ñu bëri dañ koo xaw a contre ci loolu. Ñu daan dégg yeneen wax ji ci ñeneen ak ñeneen, bëgguñoo dégg. Kon li ma wax, ay nopp garmi la ñu yor, dañuy dégg lu baax mais lu bon duñ ko dégg. Mais daal, encore une fois, su fekkee information bu lu fiable la, man wax dëgg Yàlla am naa mbetteel ci moom, parce que xaaruñu ko woon fii, parce que Pape Cheikh ñun dañoo bokk ci ay njabootam, nekk na koo xam te ne kenn mënatu koo génne ci li nga xam te ne moom mooy ci wàllu audiovisuel. Récemment la am Pape Cheikh TV, ñun ñëpp am ak am fierté jàppale ko ba bostal ko si tam. Kon donc Pape Cheikh Diallo daal, en tout cas ñi ngi ko ciy cité daal, man bugguma daal mu doon dëgg, mais daal bu dee dëgg la, wax dëgg Yàlla moom trahir nañu quoi. Du ma ne déception, mais daf ñu trahir, parce que bëgguñu ko woon dégg, bëgguñu ko woon gis. Mais comme que nag affaire dafa nekk ci biir yoon, après au fur et à mesure dañuy gën a comprendre. Mais en tout cas daal réew mi am yoo xamante ne xaju fi, parce que parfois da ngay am ay nit yoo xamante ne da nga leen di bëgg, da nga leen di naw, bu ñu waxee nga ne tey ñii wax bëgg leen, mais après lu nekk si ñoom duñu comprendre, parce que y a trop de déception, dafa bari ci réew mi. Parfois li ngay foog ak li am du benn, te dañoo xam ne suñu société bi ñun soxlawuñ loolu. Ay référence da ngay am nooy mën a taxawee, mais y a des choses yoo xam te ni am ko, surtout nga amoon soxna, am ay doom. Waxuma sax ci cadre Pape Cheikh Diallo ak ñeneen ak ñeneen, il faut ñuy moytu, parce que tamit ñun suñu dëkk bi soxlawuñu ay homosexualité, soxlawuñ ko. Franchement, je suis désolée, mais moom nouvelle bi moom daf ma nakari. Wallaahi, ci taxi bi laa yégee sax, booy mooy ànda, mais bëgguma ko, dama ne ko loolu amul. Après, vu que nag gars yi ñu ngi koy véhiculer, te gis naa ne instant bi fi jamono toll, y a des informations yoo xam te ne fausse information, gëw ma ko, ñun dañ ko joxe, te loo xam te ne dafa nekk ci wàllum yoon. Ah, Yàlla bari na sutura, Yàlla na ko Yàlla suturaal rek. Mais en tout cas moom dama mbetteel franchement. Waa ak Djiby Dramé, man bu dee ay Djiby Dramé garaaw quoi, mais Pape Cheikh Diallo man moom bett. Xam nga ay Djiby Dramé ñooñu tamit, xam nga ay kii lañ quoi, ay acteurs lañ ñoo xam te ne dañuy véhiculer ay messages yu am solo ci dëkk bi. Djiby Dramé, xoolal tey am na soxna muy maman chérie, am ay doom. Xam nga Djiby Dramé da ngay gis parfois da nga ko daan dégg, mais doo ko xam nañ naan da ngay yor noppi garmi yoo xam te ne lu bon doo ko dégg. Parfois dañuy dégg, mais ñun duñ ko dégg. Mais comme que loo dem bay dégg, dem ba benn instant boobu ñu ne dëgg la, ah, doo comprendre, duñu xam daal ban dëkk lañ nekk daal.
Parce que Yàlla divorcé na fi ñaari yoon. Leen ñi di indi yenn xibaar yu niroog loolu. Tey bu ñu ñëwaatee ci contexte bi, est-ce que dañu naan seytaan waxul dëgg waaye?
Peut-être mën nañoo am ay raison si ñoom, mais tey bëgguñoo dugg ci vie am, parce que kon li ma wax rek, nekk na ni comme dañ koo naw, dañ koo bëgg. Tey man déception bi ma am ou bien mbette bi ma am, am na ñenn ñoo xamante ne tey ñu ngi ñuy seetaan, tey amuñu opportunité pour wax.
Yàlla na xam naa déception bi la gars yi am. Am na ñoo xamante ne sax gisuma leen, mais lekk ñu naanuñu, parce que dafa am ñoo xamante ne say nit bëggoo ñu wax leen dara. Am na yenn yoo xamante ne bëggoo ñu koy wax seen nit, surtout ki nga bëgg. Man moom, man dama ko bëgg, wallahi azim, Pape Cheikh dama ko bëgg, dama ko naw, xam nga. Mais daal am na yenn jikko yoo xamante ni wax dëgg Yàlla su kiiw xaaruñu ko daal ci moom. En tout cas nag, peut-être bu dee am na daal, mën nañ ko koo pardonner, ndax dëkk bi fii lu ne am na fi, lu ne am na fi. Ce n'est pas la fin du monde. Di kii nañ ko fi ñu ne, mais moom wax dëgg Yàlla, bu fekkee am na ba ñëpp ba xam ne am na, li ma ñu koy wax rek, en tant que fan, en tant que sœur, na ci génn ba mu set yot, parce que xaaruñu ko foofu. Pape Cheikh, xoolal quartier général lu muy véhiculé. Pape Cheikh, kilifa diine bu ne wax na ak Pape Cheikh Diallo. Ku dem ba Makka ba ziyaara ji, dem umra, nga nekk koo xam te ne référence nga. Y a des choses yoo xam te ne soxla wuñ ko daal gis ci Pape Cheikh Diallo. Je suis désolée, mais moom wax dëgg Yàlla dañoo am mbetteel bu baax a baax a baax. En tout cas di leen jaajëfalaat bu baax a baax.
Maa lay delloo ñu jaar bu baax.
Yow ñu dajeeg yow fii nii, dafa mel ne da ngay doog a waaj ak sa sac. Bi nga déggee information yi ñu Pape Cheikh Diallo dañu ko tuumaal wàllu ngóor jigéen, ba jamono bi dañ ko placé en position de garde à vue, noo ko yëgee si information?
Bi ma ko yëgee nag, nekk na loo xam ni bett na ma trop ci bu fekkee li ñuy wax ni moom lañ koy waxal moom. Parce que dañu toll ci mois boo dañuy jëm ci mois de Ramadan quoi. Te Sénégal ñëpp seen bët dañ koy teg ci ki nga xam ne mooy Pape Cheikh Diallo. Mu nekk koo xam ne c'est un modérateur sénégalais yi nag fonk ko trop, parce que loolu muy def noonu, muy quartier général boobu muy def TFM pendant des années, di ci woo këru diine yu ne, nit ñi dañ ko daa sawar di ci xaar moom muy Pape Cheikh Diallo. Dès son retour à la TFM, nga xam ne def nañ ko keroog ci soirée Youssou Ndour ba mu defoon Dakar Arena, Sénégal da ngay sentir que Sénégalais bu ne da ngay am émotion bu ne ci yow, parce que da ngay sentir ni émission boobu moom Pape moo ko mën a def, parce que moom la ci ñoo ñëpp doon xaaree. Mu nekk nag loo xam ni man dama ne est-ce que tamit moom la, parce que tamit xam nga souvent tamit dañ nekk dëkk boo xam ne des fois bu ñu la wooyee sax na la dañ lay convoqué ci benn affaire, comme tey bu ñu jógee ci wàllu li nga xam ne mooy Covid 19 bi, ñi ci woon ñëpp da ngay gis ku ne kuñ ci war ñu ne sàcc nga. Après bu ñu demee topp enquête yi, ñu ne du moom. Tey supposons tey comme moom woo nañ ko ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu li nga xam ni mooy homosexualité sama su ma juumul. Mais daal en tout cas li ma mën a wax daal mooy lii nañ ko criminaliser, nañ ko criminaliser. Képp koo xam ni def na ko, sa waay bu jaree sax ñu tëj la, xoola condamné la à mort, sa waay ñu condamné la à mort. Ndax sa waay dañ nekk dëkk boo xam ne xoola 97 % yëpp ay jullit lañ. Kon pays laïque lañ nekk, d'accord naa, mais problème mooy loolu ku ko fi def ba ñu xam ne yow yaa ko def, non, dañ la war a teg ci chaise électrique rey la, wala ñu tëj la, condamné la à vie. Parce que góor jigéen loolu la ñu wax ci Alxuraan, ku ñu wax ni góor jigéen nga dañ la war a rey sa waay. Ku ñu ne góor jigéen nga, non, dañ la war a rey sa waay.
Mais ci 12 personnes yi ñu jàpp, y a des mineurs, ay xale yu ndaw, ay mineurs. Ba ñu ni sept cinq personnes pour le moment dañu am VIH, maanaam wàllu sida. Ñett ñi xëy na suba la ñuy xam seen sort. Nan nga gisee loolu tamit?
Waaw, loolu tamit dafa nekkaat loo xam ne dafa ma bett, bett na ma trop ci cas bi. Mais ban bett ma benn côté, ndax d'une part côté bi ñu dëkk ñun sax des fois dañuy dem ci li nga xam ni mooy district sanitaire yi di laajte, parce que loolu dafa baax. Des fois souvent dafay laaj ngay dem di xool sa deret di ko saytu, parce que ñu ñëpp ñu sommes des êtres humains. Des fois dañuy dem di watu yenn coiffeuse yi, ay tondeuse dañ koy bokk, yooyu yëpp mën na indi feebar. Moo tax man loolu dafa nekk, man nekk na ci loo xam ne ci man du ma toog 6 mois yoo xam ne daw man def li nga xam ne xool suma deret ndax doomu jàngoro bi am naa ko wala aw ma ko. Waaw, bu fekkee doomu jàngoro boobu am na ko, ñu wàllu ko nag ay xale. Te li gën a garaaw mooy scénario bi nga xam ne moo gën a métti. Gis nga tey bis ni ki tey sénégalais bu amati doom bu góor da nga koy seet. Xam nga jigéen nga daa am di ko xool di fee ci moom, léegi nag doom yu góor yi la ñuy xool, parce que xale yi dañuy jàngi. Mooy li may wax léegi, wax naa ko fenn que ni xale yi dañuy jàngi ay cours soir. Waaw, fu ne la ñuy dem, te il faut ñu leen di sóor njaboot bi. Ñëpp laay wax nag, képp kuy parent comme man, sa doom bu góor nañ ko veillé ci moom bu baax a baax. Na liñ nekk liñ dugg nii, scénario bi garaaw na sa waay. Waaw, te gars yi dañ ciy dugg nii rek pour le plaisir quoi. Mënuñu xale yi, gis ngeen xale yi ñu ciy dugal, dañ leen di nax ay téléphone lañ leen di naxee wala xaalis, te xale yi xamuñu dara, te xale moomin la, mooy li may wax. Mais en tout cas kuñ ci jàpp ne yow góor jigéen nga, nañ la rey sa waay.
Ni nga déggee coowal Pape Cheikh Diallo ñu koy tuumal borom ñaari tur yi, ban sentiment nga am en tant que Sénégalais?
Waaw, loolu dama ko romb ci TikTok bi rek quoi en fait. Mais nag bu amee du ñu bett trop quoi. Nag Pape Cheikh Diallo ku ñu naw la, ku Sénégalais yi bëgg la. Loolu man lu ñuy wax noonu, tant que yoon deful lu leer, daanaka du ma ci du ma du ma du ma du ma waaw du ma ci mën a sori quoi en fait. Ndax moom nu mu koy gisee nit ku baax la, te nit ku yiw la tamit quoi en fait. Waaw, gëmuñu ko, gëmuñu loolu ba ñu gis leneen loo xam ne mooy loolu quoi. Nag ñaanaluñu ko mu nekk ci yooyu, nag kooku ku baax la. Waaw, loolu moom dëgg Yàlla laa xam ne mooy la.
Lan la ñu mën a wax xale yi? Parce que am na si ñi nga xamante ne ay mineurs lañ, ñu ngi si groupe boobu, parce que 12 personnes lañ. Am nañ sax ñu ne ñooy am VIH sida. Lan nga conseillé parents yi ñu mën a wattu gën a bañ a dugg si yenn lu yi daal?
Non, parents yi moom lu ma leen di wax mooy boo amee doom da nga koy xool, doo ko bàyyi mi dox ci mer bi def naka sudul noonu. Boo amee doom Da nga koy xool parce que yenn saa yi sa doom jógee naan day jàngi jàdd feneen. Waaw, ñun ñëpp am nañ ay tutànk, suñu tutànk dañ ci war a xar suñu tànk tubéy comme suñu baay ak yooyu noonu lum ñu defaral foofu ñu defal ko suñu doom yi. Ndax dëkk bi fu mu toll nii, adduna bi léegi dafa jaxasoo quoi. Pour sa doom bon lu yomb la, mais yal na Yàlla def jàmm quoi. Waaw, loolu la quoi.
Maa lay fay, sëñ bi, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu internet yi ñuy bàyyi xel.
Nan nga gisee arrestation Pape Cheikh Diallo ak yeneen 11 personnes, muy 12 ba si Djiby Dramé, ñu leen tuumaal wàllu góor jigéen?
Ah, loolu bañ ko déggee tey bett nañu ñun en tant que Sénégalais. Bañ déggee tey loolu, information boobu ci Pape Cheikh Diallo ak ki nga xamante ni mooy Djiby Dramé, suñu fit yëpp tey dafa tiit. Tey Sénégalais boo wax danaan la sama yaram dafa summeeku ndax ki nga xamante ni mooy Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo mi nga xamante ni chaque jour moom lañ doon gis ci QG, muy grand plateau, mu ko doon def fële quartier général, mu ko doon def fële ca Futurs Médias. Pape Cheikh Diallo amul image boo xamante ni image bu rafet la ci Sénégalais yi, ku ñëpp naw ko, ñëpp fonkoon ko. Tey buñ ko déggee ci mbir yi, xam waxuñu nag moom laam du moom, mais nag ci information yu nit ñi gis ci Seneweb, dañ ni moom assumé na. Bu fekkee assumé na ba moom loolu mu nekk dëgg la, man xamatuma fu réew mi jëm, xamatuma ñun Sénégal fu ñu jëm. Le pays nag est en danger. Comme de 12 personnes la te ay kilifa rek ñoo ci ne, parce que moom ki mu amal sax problème, mën nañ jàpp ni banquier la, ndax ci banque la doon liggéey. Kon kooku du ko ndaw, borom daraja la. Gis nga mbiru góor jigéen nag muy commencé gën a bëri Sénégal. Nañu condamné li nga xamante ni mooy homosexuel ci réew mi. Assemblée nationale lundi nañu xëy voté loi condamné li nga xamante ni mooy criminaliser ko, ba tey képp kuñ fi jàpp ci wàllum góor jigéen ñu teg la ay daan yu méttee métti, parce que nag réew mi mu ngi ci danger. Parce que tey bu mu demee ba ay kilifa yu toll ni Pape Cheikh Diallo ñu leen di wax ci affaire góor jigéen, malgré nag ñu ngi ko doon dégg ay temps, ay jamono, ba déggoon ne ay jabaram sax mosoon na ko accusé, yooyu yëpp wóoruñu woon. Mais bii nag lu ni fàng kenn du ko jeex. Bu fekkee dëgg la, tey Pape Cheikh Diallo ak ay yeneen moroomam yoo xamante ni ñu ngi ci réew mi di ko dund, bett nañ Sénégalais yi vraiment. Te tamit nañ xam ne nguur gi du nguur goo xamante ni day nësaxal wala day nëbb nëppal. Nguur gi dañoo jug ngir liggéey, nguur gi dañoo jug ngir defar Sénégal, nguur gi dañoo jóg ngir xool li nga xamante ni moo nekkoon jafe-jafe réew mi par rapport ak li nga xamante ni mooy injustice ak tamit justice ku moom am ndey ak ku moom amul ndey. Justice bi ma gis nii amuñ, du ñu nëbb kenn sutura. Justice bi ma gis nii, justice bi ma gis nii du ñu nëbbal kenn. Justice bi ma gis nii amul star, amul célébrité. Képp koo xamante ni wàcc nga yoon, dinañ la teg ci yoon.